Bienvenue. Vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM. Kaddu gi di bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé, fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Dal leen ak jàmm, ma jukkil leen li gën a fës ci boppu xibaar yi. 34eelu édition nag concours national dictée amal nañu ko nag fii ci diwaan bu Kaolack nangaan, ñu dara jaale ko nag Cheikh Mouhamadoul Mahi Seydi Alioune Cissé mi nga xam ne moom mooy porte parole bu Medina Baye. Concours boobulee nag ñu dajale woon ci ay ndongo nag yu bàyyi ko ci ay bërëbu jàngeekaay yu wutee ci Sénégal. Ñaar ña nga xam ne ñoo ca jëlee ndam nag ay jigéen la ñu, daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Mbootaayu liggéeykat yi nag ci Sénégal am ab ndaje bu mag foofu li nga xam ne moo di ca CNTS nag, daal di dajale secteur yëpp yi nga xamante ne bii nag ñu ngi ci biir réew bu Sénégal te ay liggéeykat daal di fay nekk. Ñëpp nag ñëw taxaw samp nag jukki seenu jafe-jafe ak li ñu bëgg yi tamit nag ñu jàppale leen ci. Gën caa fës nag ñi nga xam ne ñoom ñoo faytee ci wàllum napp gi muy ci géej gi, ak i tamit nag ñi nga xamante ne bii ñoo di liggéeykatu poste yi, ñëpp jukki seeni jafe-jafe, daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Lu jëm nag ci wàllub chauffeur gros porteur yi nag ci diwaan bu Kaolack, amaloon nañ nag seen assemblée générale. Ci assemblée générale boobulee nag tabb nañ ca njiit bu yees nag, muy ki nga xamante ne moo di El Hadji Sow, moom moo jiite nag jamono ji mbootaayu chauffeur gros porteur yi ci Kaolack, gannaaw nag ki nga xam ne moo di Cheikh Ndiaye ma fa nekkoon nag ci diiru 12 at. Tabel boobu nag ñu amal ko ci ab vote ci diggante nag ki nga xamante ne bii moo di El Hadji Sow moomule ak ki nga xamante ne bii moo di Baye Niass Diagne. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Buñ ca noppee daañ ca toftal xibaaru biti réew ak Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kandar keppale ko li ci yéene kaay yi ak Seydina Omar Cissé. Mbokk yile bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar, ngeen taaxilu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal week faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Bàkk ba jib naa ba noppi. Alfayda FM, kaddu gi di bàyyi ko ci dëkk bu sell bii di Medina Baye, 90.1 ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër. Tey nag di altine 17 ci weeru février atum 2025, jàppal ko du sekk keneme la ñu seen ci machine bi. Na ma ko junjee woon ca bopp ba, noonu lay duggee ci yaatal week faram fàccee bi. Jongante nag lu jëm ci réew mi ci wàllub nag dictée, 34eelu édition bi nag ñu amalee ko woon fii ci diwaan bu Kaolack nangaan. Concours boobulee nag ki ñu ko daal di dara jaale daal mu di Cheikh Mouhamadoul Mahi Seydi Alioune Cissé. Concours boobule itam nag ñu dajale ci ay ndongo yu bàyyi ko nag ci ay daara yu wuute. Alioune Badara Diop lañ cay àndal.
Dëkk Mbossé Kumba Jigéen bi nag boo dalaloon 34eelu édition concours national dictée PGL, mu dajale woon nag lu toll ak 32 ndongo yoo xamante ni nag ñu ngi doon jongante jóge nag ci 16 académie nekk suñu réew di Sénégal.
Un métier à protéger. La famille de Fatou cultive des arachides depuis plusieurs générations. Point.
Soxna Nafi Galas Ndiaye moom mi leen nag expert la ci fànn bile, moom mi leen nag indi na li nga xamante moo di taarix bi nga xamante ni moo ñeel lii di concours national dictée PGL.
Muy 34e édition, maanaam depuis 1992 le Sénégal bokk ci dictée Paul Gérin Lajoie. Saa ñu demee aussi ndam rek lañ ciy am, yàgg nañ faa teew te jógewuñ fa benn yoon sëngeem. Ñuy yaakaaraat tamit ren rek bu ñu demaatee indiwaat ndam li, mais ñuy rafetlu bu baax organisation bi, macha Allah. Lépp si wàllu éducation la bokk, ndax on parle de la base te xale moom ba muy ndaw lañ koy jubbantee. Donc semaine nationale de l'école de base bi, dictée PGL bi yëpp boo xoolee classe yu yemamaay yi la gën a soxal.
Mu doon nag bés boo xamante ni ñu ko darajale woon ki nga xamante moo di porte parole bu Fayda Tijaaniya di Cheikh Mamadou Mahi Seydi Alioune Cissé, mu teewoon nag ci bés bi ni mel nag rax ci dool na def ay jëf yu ama am solo.
Toute sa vie moom ci jàngale, moom ci boppam muy jàngale wala muy dimbale kuy jàngale wala muy dimbale ku ñuy jàng wala muy dimbale fu ñuy jàngale, addunaam yëpp loolu. Donc su fekkee ne ñëwati na ci façon bii nga xam ne le président de la République, le premier ministre, le ministre de l'éducation nationale en collaboration avec l'IA jël nañ pour bés bu toll nii jox ko ko, da ciy sant Yàlla, parce que moom il se dit que le paramètre le plus libérateur de l'individu, c'est la connaissance et le savoir.
Mame Fatou Fall Seck nekk ci académie bu Rufisque ak kile nag di Oumou Khayre Cissé, ñoom ñu ne nag ñoo jël li nga xamante raw gàddu gi.
Mame Fatou Fall Seck, Immaculée Conception de Rufisque. Du bonheur, du bonheur et de la fierté, de l'honneur de représenter Rufisque, ma ville bien-aimée.
Ci teewaay nag kilifa yi nga xam ñoo ŋànk wàllum jàng ak jàngale nag nekk suñu réew di Sénégal, gën caa fës ki nga xamante ni moo di secrétaire général bi nekk ci ministère de l'éducation nationale di madame Ndeye Khady Diop Mbodj. Wante nag ci teewaay nag ki nga xamante ni moo di adjoint préfet bu département bu Kaolack teewaloon fi ki nga xam moo di gouverneur bu région bu Kaolack. Ginnaaw nag ci ab jongante bu yaatu boo xamante jot nañ ko am nag, ñaari ndongo yi nag ñoo génn ci niveau national fas yéene nag teewal li nga xamante suñu réew di Sénégal fa nga xamante ni moo di ca Canada.
Tout en assurant l'avenir de cette industrie. Point final.
Madame Khady Diop Mbodj nag moom moo nekk secrétaire général jëwriñ ji ñu dénk wàllub jàng ak jàngale gi ci biir réew mi. Mu teewoon nag ci jongante boobule fii ci diwaan bu Kaolack, yëkkati fi ay kaddu ci taxawaayu jëwriñ ji ci micro Alioune Badara Diop.
Di gërëm suñu imam Cheikh Mahi Cissé. Déglu nañ sànq biographie bi ñu ko defal, fi mu jaar ak lépp li muy jëf ci réew mi. Mi ngi ci social bi, mais mi ngi d'abord ci diina ji, mais mi ngi ci aussi njàng ak njàngale. Ñun réerewuñu dara ci li muy def. Looloo tax biñ ne kañ la ñuy tànn pour bàyyale ko tey, ministre bi def ne loolu jarul waxtaan sax, xam nañ ki nga xamante ne war nañ ko mën a cërale ndax jëfam yi muy def ñu ngi koy gis de. Ñi nga ministère de l'éducation, ñi nga Dakar, mais am na ñu ñu représenté te ñu ngi gis, ñu ngi jot say lettre, ñu ngi gis lépp li nga xamante ne yaa ngi koy def ci njàng ak njàngale, lépp li nga xamante ne yaa ngi koy def ci daara yi mu soxal ñu, lépp li nga xamante ne yaa ngi koy def ci njàngaleem arabo islamique bi, franco arabe yeeg institut bi, lépp ñu ngi koy gis. Te ministre de l'éducation ñëw na nuy si leen te dogu na pour jàppale leen ci jëf ju rafet jooju nga xamante ne yéen a ngi koy def. Danga ñu nangul cër bi, yemuloo ci nangu cër bi. Ñun ñoo waroon ñëw ziyaar la, mais da nga nangu cër bi ba pare dugal ci sa loxo ne kat dinaa ci def lii, te bu noon nga ko bañ a def sax, ñun teguñ la ko, séntuwuñ ko woon. Li ngay def la ñu bëgg a reconnaître, dañu la bëgg a manifester suñu reconnaissance ministère de l'éducation ci lépp li ngay yëngatu ci njàng ak njàngale, parce que njàngam njàngale ñëpp, yéen ñëpp xam ngeen ne moo yore réew. Xale yi bu ñu jàngul, xam-xam bu amul, defe naa ne réew moomu du sori. Donc di leen gërëm, di leen sant, di remercier ñëpp ñi fi teew.
Concours dictée boobule nag Cheikh Mouhamadoul Mahi Seydi Alioune Cissé la ñu ko darajaale, mi nga xam ne moom mooy porte parole bu Medina Baye, ci teewaayam mu yëkkati ay kaddu. Alioune Badara Diop moo ko taataan.
Suñuy doom yi nga xam ne tey ñooy jongante bii nga xam ne xam nañ ne lu am solo la, ndax ci njàng, jàngal xale yi dictée kum raw lu bëri mën na laa raw ci xam-xam. Moo tax ñi ngi félicité xale yépp ñi nga xam ne ñoo teew tey. Ñi am beneen kontante bi ma seetloo, damaa foogoon ne ñëpp jigéen lañ sax, xale yu góor yi jigéen ñi ñoo leen ëpp. Loolu nag pour ñun daf ñuy yokku yaakaar, parce que mu ngi ñuy xamal ne ñun suñu avenir ñi ngi ko teg ci yoon, ñu ngi dox dox boo xam ne dox bu jëm ci yoon la. Ndax société bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne inna nisaa shaqaiqu rijal, jigéen ñi ñooy genn wàlli góor ñi wala ñooy seen doomi ndey, genn wàlli société bi. Kon ñoom la. Ñooñu bu ñu leen neenalee jànguñ, xamuñ, kër yi dana yàqu. Bu kër yi yàqoo, société bi yàqu. Bu société bi yàqoo, dëkk bi yàqu. Cheikh Ibrahim dafa waxoon ne avenir réew mu nekk mu ngi ci ndaw yi, waaye nekkul ci ndaw yépp. Waaye ndaw yi nga xam ne dañoo am culture, am jikko ju rafet, am tim itte ju kawe, dañ continuer it ànd ak ñoom ci bépp liggéey boo xam ne ñi ngi koy def pour développer njàng mi fii, développer njàng mi ci Sénégal. Ci cadre loolu, ONG bi ma amee, bi nga xam ne maa ko sos, mu tudd El Fitiano International, am nañ mbokki taalibe boo xam ne it ñu ngi wax Baram Thiam, mu ngi am NGO boo xam ne mu ngi tudd Jib Mon Immigration, pour ñëwit moom it jàppalanteeg suñ ONG bi, jàppalanteeg IA ci lii nga xam ne moom lañ taxaw pour def ko ñun. Maye nañ, dañ joxe ñaari bourse pour ñaari élèves ñi am baccalauréat, kenn ku góor ak ku jigéen. Ñi ci raw fii ci Kaolack, dañ leen fayal seen prescription, dañ leen may bourse boo xam ne bu ci nekk dafay tolloo 14 000 dollars. Ko defee li ci des mu ngi jugee ci seen wàll.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
90.1 ci diwaan bu Kaolack nangaan xarala yees yi tax ngeen koy teewloo ca biti réew. Mbootaayu chauffeur gros porteur yi ci diwaan bu Kaolack nag amal seen assemblée générale. Ci assemblée générale boobule itamit nag ñu tabaale ca ab njiit bu yees, ki nga xam ne moo fa nekkoon nag njiit ga ci diiru nag 12 at, moom moo ko daal di sumb. Mu nekkoon nag ci diggante ki nga xamante ne moo di El Hadji Sow ak ki nga xamante ne bii moo di Baye Niass Diagne. Ca jongante googule nag, ki nga xam ne moo di El Hadji Sow moom moo mujjee nag jël ndam la, nekk nag ki nga xam ne moom mooy jiite mbootaay boobule. Cheikh Tidiane Diagne lañ coy àndal.
Élection chauffeur gros porteur yi la ñu doon amal fi nga xamante ne moom moo di ci bourse du travail bi nekk fii ci diwaan bu Kaolack. Mu doonoon ay élection yoo xamante ne nag lim bi ñëwoon ci ay chauffeur gros porteur takku na lool. Président sortant bi di Cheikh Ndiaye moom nag bokkul woon ci candidat yi nga xamante ne ñoo doon laajaat ci mandat bi le war a durer 3 at, waaye moo organisé woon élection yu ni mel, àndoon ci ak waa CNTS.
Waaw, assemblée générale bi mooy nit ki bu ñu la dénkee mu am mandat, su mandat bi jaaxee da nga war a oote assemblée générale. Yàlla def na man quatre fois def oote na assemblée générale yoo xam damay gagné à 90 % wala plus. Léegi nag dama programmé ma démissionné, jox sama place ñeneen, moo xam mag wala ndaw, mais en tout cas ne ñeneen kuréel bu bees ñëw continuer activité bi.
Ñaari ndaw ñoo seexoon mbañ gàcce.
Yi bokk na ci candidat Alaaji Sow ak ki nga xamante ne moom moo di Baye Niass Diagne, Pape Seck bi jiite regroupement communal bi, Moussa Sow, vice président gare routière bu Ndakaaru, ak Yoro Diouf, président kuréel gi takkee ñi yëngatu ci vidange fosse septique, ñoo nekkoon superviseurs yi sàlloo tamit wàllug mbind mi di ñu wax nan la chauffeur yi di voté.
Chauffeur yi moom ni ñuy wotee yomb na. Chaque année dañuy jaay carte membre. Carte membre yooyu nag boo ko amee ba pare ci nga bokk ci membre garage bi. Carte yooyu nag saa yu ñuy dem élection si la ñuy dem élection. Soo ñëwee pour ñu jaay la carte dañ lay recenser, maanaam ñu bind sa numéro permis ci fichier bi, comme ça bind sa tur ak sa numéro téléphone. Loolu nag boo ko indiwul fii doo mën a wote, waaye boo ko indee fii bokk nga si ñuy valable, bokk nga si fichier garage bi, da ngay daal di mën a sànni sa carte.
Vote bi nag am na ci jàmm ak salaam bu ñu sukkandikoo ci kàddu Yoro Diouf. Ci loolee sax gis nañu fa ñi nga xamante ne ñoom ñoo di policiers yi wattu waar ak kaaraange gi ñëwoon na ci barab bi ñu mel, waaye nag chauffeur yi def nañu lépp ci dal.
Ñu ngi jaajëfal chauffeur sëpp parce que mbir mi ñu ngi koy def ci yar ak ay teggin, waaye nag loolu ñu ngi ko gisee si ñaari candidats yi. Ñaari candidats yi ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Président Cheikh Ndiaye nag ñu ngi koy jaajëfal bu baax parce que dafa def loo xam ne wax dëgg kenn mësul gis ku def lu mel nii. Téye garage bi 12 ans, gis ne xale yi màgg nañ, tekki ndombal tànkam ne xale yi jiitu leen, waaye ma topp seen ginnaaw ak sama xel ak sama xalaat ak sama connaissance. Kon président Cheikh Ndiaye ñu ngi koy jaajëfal bu baax, di wax ne ñëpp war nañoo jàngee ci ñoom ndax mbir mi du ndono.
Président bu yees bi nga xamante ne nag moo jiite regroupement des chauffeurs gros porteurs, mandaawam 3 at la war a durer. Ñu amalaat beneen assemblée générale. Jamono ji nag ay ponk yu bëree bëri, mébét ak yéene, waaye tamit jafe-jafe secteur bi. Chauffeur yi nga xamante ne ñëwoon nañu voté si, nee nañu ñu ngi ciy xaar ab saafara.
Cheikh Ndiaye nag moom moo nekkoon président mbootaayu chauffeur gros porteur yooyu li mu nga ñuy daal di xamal nag anam bi nga xam ne amale nañ ko élection yooyu ci dal ak tey, waaye ki nga xam ne moom la ñu tabb ñaata at la fa seeni jiite. Kàddoom Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan.
Waaw, mandat bi li jàll 3 ans la. Chaque mandat c'est 3 ans la. Def naa quatre mandats. Waaw, élection yi comme ni nga gisee nii rek, parce que ñun ay chauffeur camion la, ñun ñëpp dañ xamante. Xañ na nag yeewuñ ci biiru regroupement chauffeur camion yi, yeewuñ ci biiru regroupement, mais nag looy yeewul démb, xañ na boo emprunté woo bu subaa di nga yeewu. Loolu mooy suñu problème, mais di benn problème bu majeur amu fi. Ñaari candidat moo am, ku ñuy wax El Hadj Sow ak ku ñuy wax Baye Niass Diagne, ñaar ñooñu la. Waaw, alhamdulilah, fi mu ne wat moom mi ngi déroulé, amul werante, amul coow, parce que ñun dañuy xas ba xam ne ñun benn, xam nga bokkuñu ak les autres organisations, ñun dañuy nekk benn boo xam ne xëy na ku ci nekkul doo ko xam, ba tax na benn problème bu amu ci. Xëy na nag xam nga élection mun na am ay coow avant, mais nag bu ñu demee ba ci réalité bi nag dinañ xam ne lii mooy réalité, lii moo mën a nekk, parce que boo ko deful du sotti. Ba tax na amul benn problème, benn discussion am fii, ñu ngi def élection, mi ngi déroulé normal. Bañ naa ko man tam maay président bi, maa nekk secrétaire général Sinac Trans. Bu fekkee damay fartaloo sama syndicat laay o ñi présider ko, parce que man maa ba léegi su ma neexoon Diallo ñaa moo koy présider, mais nag damaa dëkk Kaolack, nekk ak responsable yi, day dëkk ak ki ma tànn muy Pape Yoro. Pape Yoro, parce que Pape Yoro dañ koo xam ñun ñëpp Kaolack gi, ñun ñëpp xam nañ ko, muy nekk koo xam plus de 40 ans mi ngi ci syndicalisme. Kon loolu moo tax ñu jël ko, te bañ départ ba léegi itam nag gis moom mu def lenn loo xamante ne bii luñ mën a critiquer la. Waaye ñuy suivre élection yi mooy Moussa Sow la ak Pape Seck. Waa président bi jiite groupe porteur yi, li war a nekk mission am mooy fexe ba sa fos si am jàmm, seeni jafe-jafe mënut a jeex mais mu wàññeeku. Te comme xam nañ li passé, li nga xamante ni moo ñu gàllankooroon, kon yaakaar naa bu beneen équipe bu bees ñëwee am nañ fu ñu teg seen tànk ba loolu ñu doon kale ci ginnaaw ñu mën ko moytu. Ku gagné oo sa morom ngeen bokk liggéey, regroupement bi moo koy, parce que xëccoo bi amaluñ njëriñ. Bu ñu xëccoo pertement rek lay doon, parce que boo xëccoo benn nit ci mbooloo bu dañee sa yàq na mbooloo, parce que bu doon 100 bu kenn demee matatul 100. Kon li am importance ñu def ko ci jàmm, bu élection yi jàllee ñu defar bureau boo xam ñëpp dañ ci see waxtaane ko, ku lu ci nit mérite rek ñu jox la ko.
El Hadji Sow nag moom mooy président mbootaayu chauffeur gros porteur yi. Gannaaw nag bi nga xamante ne bii tabb nañu ko yees, mu yëkkati ay kàddu nag ci taxawaay gi nga xam ne fas yéene na koo amal ca njiitam loolu le. Cheikh Tidiane Diagne moo taataan kàddu yooyu.
Li ñu bëgg mooy transport bi jag, ndax ñun amuñ lu dul permis ak carte grise, comme ni ko yeneen président yi di defee ak ni ko président sortant bi defee. Continuité la, kii dafay def ba yem fii, nga dalee fa mu yem continuer, waaye na fekk lépp luñ ci def nay doon lu ñu ndaw ñi sant, muy chauffeur si ak li transporteur yi bëgg. Su ma tuddee transporteur yi, chauffeur mënut a dem sans transporteur, waaye transporteur mënut a dem sans chauffeur. Kon ñun ñëpp ñoo bokk yoon wi, nañ ko xàll mu yaatu te leer. Suñ ko defee ñun ñëpp danañ liggéey, danañ gis suñu bopp, regroupement bi dana yëg ci yeneen niveau yoo xamante ne bi insha allahu rabbi li taxaw ñu jël ko teg ko suñu loxo duñ ko rëcc bu soobee yàlla insha allah. Am nay xaaxaam, am nay dëgg, am nay sax ay barbar, ndax dëgg mën na laa jam nga sekki ko, xaaxaam mën na laa jam nga sekki, waaye barbar moom boo ko bëttee da nga xotteeku. Waaye yooyu yëpp danañ ko assumer insha allahu rabbi bu neexee yàlla. Métti na transport, lu naqaree defar la, lu jafee defar la, ndax secteur la boo xam ne bu fukki dee gas ñaar fukk di suul, foofu xam nga kàmb du fa yomb. Waaye defe naa ku yàlla gasal boo ko bëggee suul dana sotti. Yàlla nañu yàlla gasal ba bu kenn mën a suul, ndax jëluñ ko pour suñuy intérêt bopp, dañ ko jël pour intérêt général, pour képp ku yëngu ci transport nga mën cee gis sa bopp. Waaw, loolu président Cheikh Ndiaye daj na ci lu ne, yàq na ci xaalisam, jël na ci temps, dox na ko ba sonn. Suñu premier jéego loolu ci lay bokk insha Allahu rabbi, ndax camion duñ ko def ci poche, duñ ko gaare ci mbedd, xajul ci poche, xajul ci mbedd. Camion fi mu xaj mooy garage bu yaatu, ñu defar ko, aménagé ko, defar ko ay éclairage, mu am ndox. Su ko defee oto yëpp dem gaare fa. Fii ñu nekk nii, foofu du garage. Ñun ñu ngi tàllal loxo monsieur le maire Serigne Mboup mu defal ñu lu nu mel encore. Su ko defee ñu mën faa yóbbu ay oto dugal ko fa. Gis nga loolu bu ñu ko defoon Kaolack dina neex a defar, mais ruq-ruqaan yeeg mbedd mbeddaan yi amul sens, day provoquer ay accident ak coow loo xam ne kenn xamul, parce que comme li ma wax sànq rek, oto xajul ci poche, xajul ci mbedd.
Ci beneen wàllu dem beek dikk bi la ñuy daal di wëyandi, mu jëm nag ci gaaru ceex bu Nioro. Ñu daal di jël nag ay jéego ci jàppale nag ñi nga xam ne ñoom ñooy clients yi ci seeni ay bagage nag bañ di réer, bañ a am itamit nag benn jafe-jafe. Ñu amal wécceeku nag ci ticket yi, daal di cay def nag numéro chauffeur bi. Pape Babacar Ndour moom moo nekk président mbootaayu chauffeur yi ca garage Nioro la ñuy teewlu ci micro Ndeye Fatou Cissé.
Man maa toog waxtaan ak bureau bi ñu def ko, parce que dina tax client bi su fàttee bagage am mu mën koo gisaat. Te jour bi ñu ko defee am na chauffeur yoo xam ne xawu leen woon neex, parce que dañ ne lii daf leen di tardé. Man leen gisuma retard bu mu mën a causé, parce que comme nit ki bu duggee bu joxee xaalisam rek ñu dagg bi jox ko dernier client bi, fu mu joxee xaalisam ñu jox ko rek mooy chauffeur bi war na taal dem. Waaye jour bi mu amee Alaaji Caam 2100 ci premier jour bi, client moo dugg ci otom toog ci ginnaaw, portable am wadd. Client bi gambien la. Bi mu wàccee dem ba dugg ci biir ba enregistré bagage am ya fële ba pare, mu rappelé wu ne portable bi nekkul ak moom. Mu ñëw garage yor ticket bi, mu wane ko, mu ne man sama téléphone bi dafa wadd, dama xamul dama koo teg sama kaw mu daanu wala dafa wadd ci oto bi. Ñu xool ñu ne ko kii de numéro Alaaji Caam 2100 la. Ñu woo ko téléphone, mu taal oto bi ñëw. Mais bi client bi demee fa mu toogoon ci suuf la sura. Donc loolu déjà porté na ay fruits, parce que bu fekkonte woon ne yoru woon numéro bi, surtout muy dem Gambie, li leer mooy portable boobu da koy ñàkk, te mën na koo ñàkk sans autant chauffeur bi gis ko. Ñëpp yemuñu. Donc loolu ñuy def, jàpp naa ne innovation la, waaye lu baax la, parce que nit nag boo toogee yor lu mel nii da ngaa war a toog di xalaat lépp loo xamante ne dina favorable mbaa mu favoriser ñàkk yàqu ci li nga yore, da nga koy def. Boo ñëwee ci gare routière bi par exemple, fi mu ne nii jigéen ñi képp koo xamante ne jaay nga ba 16 heures, ñoom ñooy ñëw seen bopp jox ñu gant, ay masque, jox ñu ay pelle, jox ñu ay brouette, bale gare routière bi. Li gare routière bi rëy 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 rëy, bale bi duñ ci def 20 minutes parce que ñëpp ay génn. Ma sant leen ci bu baax, parce que mënoon nañ ne dañuy fay juuti, mënoon nañ ne dañoo jënd suñu place. Bu fekkee ne jakarta maan yi la génne nañu, ñun ak ñoom benn lañu, parce que di nga gis chauffeur ba mu yàgg mu dawal jakarta, di nga gis dawal jakarta ba mu yàgg mu dawal oto. Ñu nekk ak ñoom ci jàmm. Ambulant man yi, jaaykatu ndékki, jaaykatu table, xale apprenti yi, chauffeur yi seen xol xomaakul, ñoom ñëpp dañuy génn.
Ci wéyalu kàddu Pape Babacar Ndour nag mu ngay daal di woo kilifa yi nag ngir ñu daal di leen di gën a jàppale nag, taxawu leen ci seen garage boobule, ndax lépp lu jëm ci wàllub suqaliku rawatina wàllub kaaraange ñu mën koo am. Wéyalu kàddoom ci waxukaayu Ndeye Fatou Cissé.
Di wax ne garage Nioro kay góorgóorlu suñ kem kattan, waaye pavage bi soxla nañ ko mbaa ñu dalil ñu ko. Éclairage bi danañ gërëm sant alaaji électricien mairie bi, parce que lampe bu burle buñ ko jëndee woo ko vraiment moom mu ñëw. Waaye mairie Serigne Mboup engagé wu na, nee na pour danañ defaral lampe yi, danañ defaral ndox mi aussi bi dem ci toilette yi, ndax toilette yi affluence bi am garage Nioro lu ñu bari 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 ndox ngay utiliser pour mu mën a set. Yàlla def na nag am nañu ñoo xamante ne ñoom ñoo koy entretenir, ñu set lañu. Waaye di ñaan président Serigne Mboup ndox mi nga xam ne dañoo jënd saret, jënd mbaam, bu ndox naree manqué ñoom ñu dem ci dëkk ba, toujours am nañu ay bidon réserve. Bidon yooyu fu ñu ko utiliser rek dem nañu wutaat ay bidon ñëw teg ay bidon 20 litres yu bëree bëri nag. Donc loolu ñu ngi ñaan président Serigne Mboup mu defar ko, ñu pavel ñu gare routière bi, éclairage bi ñu yokk ko, sécurité bi commerçant yi ñoo dajaloo di fay sécurité bi. Garage Nioro boo fa ñëwoon minuit boo yoree welo doo dugg, di nga taxaw nga doon chauffeur bu ñu xam, ñu jël sa permis, sa carte d'identité bi xool ko. Bu dee oto la même chose. Gardien yi ñuy jox loolu nag maa ngi leen di gërëm ñoom it di leen sant, parce que léeg-léeg ñu dajeek chauffeur boo xamante ne moom amul compréhension, mu wax leen loo xamante ne dañ may mujjee woo ci guddi gi ma recadrer chauffeur bi. Ñun buñ sañoon ñu bokk ci garage yi nga xamante ne sàcc dana fa néew, ku fa wàcc sax ak ay xar ak lu mën a doon bu xawee suspect rek ñun dañuy woo police, ñoom ñu ñëw defal seen bopp enquête, te toujours ñu def ko ñu réussir ko, parce que day fekk ñooñu def nañ loo xamante ne naka sudul noonu la. Di leen dellu gërëm, di leen dellu sant, di kontaan ci yéen Alfayda, di ñaan yàlla yéen ñëpp yal na ngeen yokk.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Dugg nañ ca ñaareelu xaaju xibaar yi ñu koy teewloo fépp ci diwaan bu Sine Saalum, Bawol ba jàpp Waalo. Ndaje bu mag nag la ñu amal muy mbootaayu nag liggéeykat yi ci biir réewum Sénégal. Ñu dajale ci nag liggéeykat yi faytee nag ci secteur yépp ngir nag waxtaanee ak yelleefu liggéeykat yi. Waaye tamit nag ñu amal ko ca buntu CNTS. Moo di Giro mi nga xamante ne bii moom moo fa teewoon la ñuy teewlu ci micro Arona Niang.
Ñi jiite réew mi mooy président de la République Bassirou Diomaye Faye, ay premier ministre Ousmane Sonko, ñoom la Jox réew mi ñu nangu ko, ñëpp nangu ko. Ñu nekk aussi ay camarades syndicalistes. Man camarade laa leen di wax, ndax yor nañu raaye syndicat, jiite syndicat impôt et domaine. Fi ñu toog ni tey mënoon nañ fi toog, ndax bañ nekkee impôt et domaine dañu bëree xeex seen ay intérêt liggéeykat impôt et domaine. Kon li ñuy wax xam nañu ko. Su fekkee Yàlla def nañ nekk ci réew mi nag, jël slogan mooy jub jubal jubanti, jub jubal jubanti, dañ koy nas, dañ koy tasaare fépp, waaye na ko ñëpp yëg. Mënuñu fekk ay nit am seen teraanga, doon liggéey fenn, am seen contrat durée indéterminée. Yoon wax ci li mu ciy wax, parce que yoonu Sénégal loi la, code du travail loi la, te ku jalgati loi dañ lay waaye teg yoon. Nan lañuy bàññee des directeurs ou des fonctionnaires de l'État parce que fal nañ leen ñuy bees, ñëw fekk ay citoyens sénégalais di liggéey, nga ñëw ne samay directive lii lañ ma wax, damay dàq. Droit yi dañ ko war a maintenir, dañ ko war a sauvegarder. Liggéey yombul, c'est vrai, mais responsabilité bi du responsabilité liggéeykat yi. Li ñu war a def mooy waxtaan. Loo fa mënta fekk, yow la Yàlla dénk nga war a diriger, mais waxtaan ak ña nga fa fekk, nan la ñuy def pour génn ci li. Am nay solution yi mën a am, reconversion am na, defar leneen am na, accompagnement am na. Suñu jëlee tey ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir militaires yi, nu mu tëddee, les éléments civils des forces armées des Français, ñu ngi wax am nañ yaakaar ni gouvernement dana xippi bëtam, dana xam ne ay doomu sénégalais la. C'est des centaines de travailleuses et de travailleurs, c'est des citoyens et des citoyennes qui sont dignes, qui ont servi leur pays, qui ont servi également leur employeur qui est l'armée française. Suñu demee tey ñu négocier accord yu mel noonu, ñu war a dem, daf leen war a gunge, dafa war a ànd ak ñoom négocier. Man participer naa ci bële ba fi Abdoulaye Wade di leen di négocier ak tubaab yi. Général bi ñëw, ñoom ñu ngi ni di ma dégg, xam ne toog naag autour de la table avec général ba ñuy dem négocier avec l'appui de tout le monde. Ba ñuy dem, ku ci nekk dem nga au moins avec 20, am na ñu dem ay 20 millions yóbbu nañ, ñii 25 millions yóbbu nañ, ñu jox leen matériel, gunge leen, ñu reconvertir ñii, ñu yóbbu leen ci yenn service. Lu tax tey luy mel ni soo am bu ñuy wax ñu tànqam lu nit ñi duñ leen déglu? Dañ leen war a déglu, gunge leen, parce qu'ils en ont cette responsabilité.
Ca wéyalu kàddu moo di Giro nag mu ngay daal di wax ak nguur gi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite bërëbu liggéeykaay ci nag ñu taxaw gu mat gi nga xam ne war nañu ko mën a di am ak nag liggéeykat yi, te nguur gi soobu bu baax ci ndaw ñi am xëy. Kàddoom Arona moo ko taataan.
L'autre élément mooy liggéeykat yi nga xam ñoo nekk dans le secteur primaire. Ñu koy wax secteur primaire bi ay at ngi ni ñu ngi coow collectivité territoire yi. Loo fi mënta fekk, bu Yàlla defee yaa yore réew mi, yaay bu solution. Solution nag kenn du ko def ci doole. Solution waxtaan moo koy indi. Ku nekk teg ci table la nga xam, ñu waxtaan teg réew mi ak njëriñam ca kaw, dem de l'avant. Mais bu fekkee ni dañuy xeeb wala di xeebante wala yaakaar ni parce que dénk nañ la ndombal tànk ngay directeur, liggéeykat yi nga fa fekk c'est des chiffons. Dañu am dignité comme ñoom. Seen dignité nag nañ ko sauvegarder. Les droits doivent être respectés, les procédures doivent être respectées. État bi dafa war a accompagner liggéeykat yi. Munoo ne damay jox liggéeykat yi xëy, xale yi ay xëy ba pare ñi ngi fi fekk nga ne dem leen di dàq. Day nekk lu mel ni suul bukki sulli bukki, te loolu jëmalewul réew mi kanam. Jàmm lañ bëgg, mais jàmm boobu ñoom ñoo koy créer. Ñoom ñoo am la responsabilité de manager tout ce pays. Quand ils le veulent, nous les suivrons, parce que jël nañ engagement bi ak ñoom. Ndax bañ leen falee ba ñu wooyee, dañ ne ñoo ngi door a ñëw, jàpp leen ci, bu leen génn ci biti, bu leen xeex, daañ leen woo ci pacte social. Ñu ngi xaar pacte social boobu de kenn dégguñu ñu wax, kenn déggul central seen responsable. Yàlla ma dem, yàlla na ko Yàlla yërëm. Ba ñu demee ñun ñëpp dañ ci accordé, parce que Sénégal la ñu ñor te ñoom ñu ngi door a ñëw. Ñu xam ni war na mën a nekk, parce que c'est un discours responsable. Mais bu ñu amee discours responsable nag, ña nga xam ne ñooy seen ndaw nekk ci direction yi, yore ministère yi, nañu ubbeeku te ubbi seen bët, xam ni ñañ fa fekk duñu ay mbaam, du ay ñu amul fi mu nekk. Le respect doit être là. Fexe ba ñi nga xam ne, parce que code du travail loi la bu ñu voté Assemblée nationale di ko doxal ne lii mooy protéger liggéeykat, parce que les travailleurs sont le maillon faible. Les difficultés économiques, ñu ngi di koy wax boobu ba léegi, du kër yi bu jafee, du liggéeykat yi, parce que on est le maillon faible, il faut trouver des solutions ailleurs. Kon ñu ne nañu fexe ba en tout cas dialogue bi nga xam ne moom nekk stabilité yore li nga xam ne ñëpp fii lañ koy jàngate. Et c'est dommage que le président du Haut Conseil du dialogue social, ma dégg ko ci télé bi di ko xool, dama koy woppa, sama frère la, na ressaisir. Rôle nekkul jante. Son rôle, c'est pas de justifier les licenciements. Son rôle, c'est de dire le droit. Son rôle, c'est d'accompagner les travailleurs et de les défendre.
Cheikh Tidiane Ndiaye nag teewal secteur maritime bi nag ca ndaje bi nga xamante ni bii liggéeykat yi ñu ngi ko doon amal, mu jukki fa nag seenub jafe-jafe gi ñu am ci seenub liggéey googule ci géej gi. Kàddoom la ñuy teewlu.
Solidarité syndicale bi feeñ fii tey sedd na xolu bépp travailleur ci Sénégal. Yàlla na sax dàkk, Yàlla may leen wér, kàttanal leen ba combat yi ñuy bëgg ba jublu yëpp ñu gañe ko. Ma jël kàddu tey ci turu plateforme syndicale des gens de mer yëpp yi nekk ci Sénégal. Féppay métti foo laal. Loolu nag tax na ba tey ñun ñi nekk des gens de mer du Sénégal ëmb ñetti secteur yu am solo, Muy secteur napp bi, secteur commerce bi, am lu bees lu ñëw rax ci ñu koy wax offshore pétrole et gaz, nga xam ni fii ci Sénégal dafa feeñ ci biir géej. 4 at a ngi nii ñu nekk di ci xeex, mënaguñu am convention bu ñu tënk suñu diggante ak les majors yi ñëw di exploiter pétrole Sénégal. C'est quelque chose boo nga xamante ni c'est inadmissible ci réew mu organisé wu. Say doomi réew war a dem liggéey, mënuloo fexe ba tënkal leen convention. Loolu ñu ngi leen di ñaan, camarades secrétaires généraux, ñu toj ci kaani pour que ñu mën a am convention bu tënk liggéeykat yi ñiy dem ci offshore bi ak ñi nga xamante ni ñooy major yi nekk ci pétrole. Loolu tax na ba fi ñu toll nii, ay doomi Sénégal ñu ngi ci biir géej gi di liggéey, bureau de placement yi nekk di leen def lu leen neex, te gisuñu ku taxaw wax. Boobu ba léegi nag ñu ngi ciy wax, fajuwul. Bu ñu ñëwee ci secteur pêche bi, nguur bu bees gi toogee ba léegi, bato yaa ngi taxaw ci port bi, ñoom jàmbare di gëstu, ay pères de famille yu lu jeex toog liggéeyu ñu, demuñu géej, te loolu ci lañu mën a dundal seeni njaboot.
Pape Ibrahima Sarr nag moom moo daal di teewal liggéeykatu poste yi ca ndaje boobule. Mu jukki fa nag lépp loo xamante ne bii jafe-jafe la te liggéeykatu poste yi ñu ngi koy jànkuwanteel ci ñàkkub koom-koom yi tamit. Kàddoom, Arona Niang moo ko taataan.
Tey ginnaaw bi ñu caax saaxee poste, dañu ko saboté ba population sénégalaise yi nga xam ne ñoom la waroon a jëriñ, ñoom sax dañu ko dumóoyu. Loolu dafa bokkoon ci seen acte de sabotage. Mais population sénégalaise, comprendre leen ne poste moomeelu askan wi la. Mais ginnaaw bi mu nekkee seen moomeel, li nga xam ne ca lay yëngu ak mission ñu ko confier, njëriñu askan wi la, parce que poste moom mooy lëkkale doomu aadama yi, waaye di lëkkale gox ak goxaat yi, di veiller à l'équité sociale et territoriale. Poste dafay promouvoir l'inclusion financière et sociale, mais aussi di résoudre la fracture numérique. Partout dans le monde, les gouvernements avertis font de la poste une institution stratégique, parce que moom mooy wasaare li nga xam ne moom moo leen warloo ak askan wi. Boo leen gisee mu sooxe, c'est parce que il y avait une certaine option politique, ñu jël poste def ko un instrument politique, di ko muucu, di fa jaarale xaalis bu bari, muy financer le parti au pouvoir, ñu ciy def ay recrutement. Ba tey jii nii la mu waroon a taxawee, taxaweewu ko. Waaye loolu ba mu amee, am na ay saafara yoo xam ne liggéeykat yi àndoon nañ fi ak autorité yi fi nekkoon dans le cadre du comité de restructuration de la poste, ñu jël ci ay mesures. Mesures yooyu état continuité la, même bu bokkul ak seeni orientation. Dañu ko war a jël synthèse yi, méngale ko ak seeni orientation, jéem a fexe suqali poste pour le bénéfice des populations sénégalaises.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Rapport Cour des comptes nag génn jur coow ci biir réew pa Sénégal. Ñi ngi di ko waxtaanee, waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo faroo ko nguur gi ñu ngi wéy nag di génn di gën a indi nag ay leeral ci wàllu rapport boobule. Ayib Daffé nag jukki ay kàddu ci dëgg gi nga xamante ne bii moom la rapport gi génnee, te mu cay xamle ne kii di ilimaanu jëwriñ ni di Ousmane Sonko yàgg na ko wax. Kàddu Ayib Daffé la ñu teewlu.
Donc lépp lu nga xam ne loi bi santoon na ko gouvernement premier ministre Ousmane Sonko, daf nañ ko. Te li normalement loi bi fekk na fi gouvernement bi passé, régime bi passé. Donc normalement ñoom, président Macky Sall bu ñu ko falaatee en 2019, dafa waroon daf lii président Bassirou Diomaye Faye daf, mais ñëpp gis nañ ni dafuñu ko. Moo tax mu doon si ñoom surprise, parce que tàmmuñu lépp luy transparence, lépp luy bonne gouvernance, ñoom bokkul woon si seen jikko. Bañ nañ ko ba rapport yu nga xam ne Cour des comptes mi yëpp la bindoon pendant 5 ans, diggante 2019 ba 2024, publié wuñ ci woon dara ak yeneen corps de contrôle yi. Bu président Bassirou Diomaye Faye ñëwee la génnee rapport yi, parce que régime bii fi nekkoon, président bi fi nekkoon daf cee tegoon concam. Donc rapport bi, lu ci gën a am solo bu Cour des comptes génnee, lu ñu ci seetlu mooy jox na dëgg gouvernement Sénégal, jox na dëgg premier ministre Ousmane Sonko ci situation bi nga xam ne moom la décrire woon, mooy maanaam état Sénégal soo ko doon méngaleeg entreprise, mun nañu ne daa mel ni état bu faillite, état bu daanu, état bu ndërmeelu ci wàllum nu mu yoree woon budget am, nu mu yoree woon borom, nu mu yoree woon finance publique yi. Te premier ministre loolu la waxoon bu mu doon ne un état en ruine. Donc loolu yemul nag ci dëggal ko, da ko sax wane situation boo xam ne moo gën a pire lu gouvernement bi wane woon, parce que ñoom Cour des comptes, ñoom macha Allah seen xam-xam dafa màcc.
Ci lépp lu nga xam ne mooy mbirum xaalis. Donc ñoom jël nañ seen temps, audité nañu, xool nañu ba gis nañ ni lu premier ministre Ousmane Sonko de waxoon ci wàllum bor bu Sénégal amel waa bitim réew ak bu Sénégal amel ñu nekk fii ci biir réew mi, parce que bor yi ñaar la: yu mu amel ñu nekk fii ci biir réew mi, ñoo xam ne yenn ñi ay banque la, ak ñu mu amel waa bitim réew, partenaires yi. Ne loolu gouvernement bu fi ne woon, bor boobu mu publier woon, loolu nekkul woon loo xam ne lu sincère la, nekkul woon loo xam ne méngoo nag lu am.
Opposition bi tamit nag ñu ngay génn di amal ab tontu ci rapport boobule, rawatina ñi nga xam ne ñoom la ñu cay gën a joxoñ nag mu di waa APR. Abdou Mbow génn nag daal di teggi tuuma, ñu teewlu ay kàddoom.
Xoola, xam nga lan la Cour des comptes, xam nan la waroon def? Ñëw ne lépp gongo, parce que moom moo validé la gestion de 2019, validé la gestion de 2020, validé la gestion de 2021, 2022 mu validé ko, ñu déposer loi de règlement bi. Te damay fàttali, parce que dégg naa Abdourahmane Diouf mu ne exercice bi nga xamante ni moom mooy loi de règlement bokkul ak exercice bi audit des finances publiques.
Parce que Lu tax?
c'est totalement faux. Il ne faudrait pas fi mu toll nii, xam nga, comme wax nañ leen ay arguments yoo xamante ni mënuñu ko dindi par rapport à la contradiction, par rapport à la fausseté des choses qu'ils ont faites. Maintenant ñu ngi wut beneen parade, parce que xam nga la preuve, moom rek nga dégg mu wax loolu, mosoo dégg ñu ne bokkul. Gis nga, loi de règlement day wax ci recette, dépense, dette, lépp loo xamante ne nii mooy finance publique, loolu mooy loi de règlement. Te bu ñu voté LFI, voté LFR, mais Cour des comptes, comme ni muy def ñuy wax vérification, du yem rek ci li nga xamante ni moom lañ ko jox, déedéet, dafay xool exactement li nga xamante ni moom la ñu voté ci ay loi de LFI ak LFR ak lépp loo xamante ni moom mooy finance publique, mu certifier compte yi nga xamante ni moom moo jaar ci état bi yépp di alal. Maintenant après certification, parce que maa ngi dégg Abdourahmane mu ne way boo amee sa majorité mu voté la, bokkul ak loi boo xamante ni da ngay ñëw rek ñu càmbar voté de, déedéet, dañuy déposer la loi de règlement à l'Assemblée nationale ba pare di xaar la certification des comptes pour ñu mën ko voter. Quand il n'y a pas la certification des comptes par la Cour des comptes, la loi de règlement ne peut pas être votée. Loolu aussi, bu fekkee moom xamu ko, ma xamal ko ko, xamal ko sénégalais yi aussi, parce que li may bañ mooy ñu bëgg a dugal ci xelu sénégalais yi ne leen exercice bi bokkul ak exercice bi nga xamante ni mooy tax ñu voté ay loi de règlement. Parce que soo seetloo par rapport à la dette extérieure muy benn, beneen bi mooy il faudrait que ñu wax sénégalais yi ne leen après certification de ces comptes là, barki démb 11h39 la ñu publier le rapport, à midi les certifications anciennes de 2019 à 2023 dans le site de la Cour des comptes sont inaccessibles. Mais loolu lan moo ko waral? Xanaa dañoo am problème électricité comme démb, parce que démb gis naa ñu panne électricité, ñu ne voilà, ma gis Al Amin Lo naan way Macky Sall nag. Gis nga, 9 mois su fekkee mënoo defal électricité, yow bu fekkee yow war ngaa jóge ci réew mi dem sa yoon.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaaru biti réew yi, Alioune Badara Diop, maa ngi lay dalal.
Maa ngi lay ziar baax a baax, soxna Mariama. Xibaar bitim réew des koy door nag ca réew bu Togo, wax ci li nga xam moo ñeelal li élection sénateur yi nga xamante ne nañ ko amal ni ngi di démb nag. Ginnaaw ci la jot a ñemee ko nag li nga xam moo di parti au pouvoir bi nag moo jël li nga xam moo di raw gàddu gi ci luy tolloo nag 41. Moom mi la nag am na lu tolloog 34 yoo xamante ni nag jël na siège yi nga xam moo ñeel lii di élection yi nga xam ne ñu ko amaloon, mu ñeel li nga xamante ni moo ñeel wàllum sénateur yi nga xamante ni war nañ ko amal foofu ca réew bu Togo nag. Ñu gis ne nag li nga xam moo di critique yi nag mu ngay jóg ginnaaw bi nga xamante nañ nemmeeku nag kujje gi nga xamante jamono toll ba tey nangooguñ benn yoon victoire bi nga xamante ne parti au pouvoir bi moom jël na ko ci raw gàddu gi.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ca Maurice, wax ci ki nga xam moo di moo fa nekk élimaani jëwriñ ji nag di Pravin Jugnauth. Moom la jamono toll na ñu ngi ci loxoy yoon ginnaaw bi nga xam ne ñu ko jàppee rek ci li nga ñeel wàllum enrichissement illicite. Ci fàttali na moom mi ne moo fi nekkoon élimaani jëwriñ ji nag ci atum 2017 jàpp atum 2024 nag di démb na ci dibeer gi nañ ko jotee nag loxo ginnaaw bi nga xamante ni jot nañ amal benn enquête bu yaatu boo xamante ni jëm ci li nga xam wàllum blanchiment d'argent. Lii nag bu na si jàpp na ñu ko am si njàppante nag police bi nekk foofu ca Maurice.
Xabaar yi bitim réew.
Wax ci ba tey ci fitna ji nga xam mu ngi am foofu la ca réew bu RDC Congo nag, ginnaaw bi nga jot nañ nemmeeku nag ay lim bu takk boo xamante ni ñu ngi bokk ci mouvement M23 bi nag jote nag am seen xàll bu yaatu fa nga xamante moo di ca ville ba nekk foofu ca penku ba réew bu RDC Congo di Bukavu. Nekk di démb nag ci dibeer gi nag ci fajar gi. Lii nag mu des ci jàppale nag li nga xam moo di mouvement M23 bi nga xam ne mu nekk foofu nag ci njàppandalu réew bi di réew bu Rwanda muy gën di am doole nag. Wante nag teewul ne nag li nga xam moo di alerte jot na jóg ci li nga xam moo di secrétaire général bu ONU bi di Antonio Guterres. Jàpp ne li nga xam moo di sommet Union africaine bi li jotoon a amal nag li ci gënoon a fës bokk na ci fitna ji nga xam muy am foofu ci réew bu RDC Congo.
Xabaar yi bitim réew.
Soxna Mariama, ci sommet Union africaine boobu la ñuy jeexalee li nga xam moo di xibaar bitim réew, wax ci nag diplomate bi nga xamante moo di Djiboutin bi di Mohamed Ali Youssouf. Moom mi ne moom lañ tabb nag mu doon nag njiitu commission Union africaine Ci fàttali mu ngi nekkoon nag jëwriñ ji ñu dénk wàllu affaires étrangères, maanaam wàllum bitim réew, ci atub 2005. Moom mi ne la moo leen tabb nag mu nekk njiitub commission Union africaine bi nga xamante ni moo uutu ki nga xam moo fa nekkoon njiit ba nag di tchadien bi la nag di Mohamed Faki Mohamed. Moom mi ne nag ginnaaw kàddu yi nga xam jóg na ko njëkk a yëkkati nag ci li ñeel li nga xam moo di élection yi, li gën a fës ci combat yi nga xamante ni bëgg na ko xeex moo ñeel li nga xamante ni wàllum fitna ji am ca foofu réew bu RDC Congo ak fa nga xamante ni moo di ca réew bu Soudan.
Xabaar yi bitim réew.
Jërëjëf soxna Mariama, fii la yem ci xibaar bitim réew yi. Sant la, gërëm la bu baax a baax. Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, yàlla ñu may jàmm. Jaa ngeen jëf.
Xabaaru tàggat yaram.
Xibaaru tàggat yaram yi, Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkko ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak lamb. Démb ca arène nationale, ki nga xamante ni moom mooy Franc, ñu gën koo xam ci Ndiago Or, daal dinay daan ki nga xamante ni moom mooy Ama Baldé. Lii nag moom mooy fukkeelu ndam ak ñeent bu Ndiago bi am ci arène bi, moom mi di Franc. Ci yeneen combat yi nag, kii di Lac Rose moom Liss Ndiago da ko daan par KO. Ci yeneen combat yi, ki nga xamante ni moom mooy Ñang Baalo daal di daan Nandi Fall, Ñang Baalo bu Parcelles Assainies. Mbacke Faye daal di daan moom Sox bu ndaw. Ba combat bi jeexee nag, kii di Mansour nekk producteur ca Jàmbaar waaye tamit dëkk ca Parcelles, nee na nag beneen mbër bu taxaw rek bëgg laale rek Franc, avance baa ngi nii, mën na ko jël si. Mansour la ñuy déglu.
Cohésion bi ci Parcelle, bennoo gi ci Parcelle, lan la?
Modou Lo la, moo uuf ñëpp, mot kilifa. Man miy tëgg làmb, Modou Lo sama kilifa la. Chaque jour ma wax ko, lu ma wax ma def, ma def, lu ma wax ma bàyyi, ma bàyyi. Lu ma nar a dugg mu ne ma bu ci dugg, du ma ci dugg. Mooy cohésion bu am Parcelle, amul leneen. Waaw Babacar, xam nga Modou nit ku sincère la, ku honnête la. Vraiment li ma wax sànq, Parcelle jamono ji mooy Espagne 2008, 2010, 2012, Euro, coupe du monde, Euro, làmba ngi Parcelle, nañ ñu ko nangul. Di wax ne rek Ama Baldé vraiment di ko féliciter, ndax tey daf ñoo may chance, tàllal ñu loxo. Mënoon na bañ a bëreeg ñun, mais daf ñu tàllal loxo, may ñu chance. Di wax ne rek di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm. Wax naa ko sànq, mbër bu pare suba nga ñëw jël ci avance Franc.
Mbër bu pare suba
nga jël ci avance Franc. Te Modou Lo dina bëre décembre pour jàmbaar, incha Allah.
Mu nekkoon Mansour bu jàmbaar, nekk tamit producteur, waxaale ne sax ne kii di nga xam te moom mooy Modou Lo dina bëre ci weeru décembre bi. Ñu daal di waxtaanee football nag ak fukkeelu bëccëg bekk juróom Ligue 1. Teungueth FC dafa tëw ak Sonacos 1-1. Linguère bu Saint-Louis, Wali daan moo ko fekki daan ko 1-0. AS Pikine Génération Foot moo ko fekki daan ko 1-0. US Gorée Guédiawaye Football Club dañu ko dàq ndax combat démb bi. Casa Sports tëwoo ak US Ouakam, ndam demul ndam dikkul. AJEL bu Teungueth ci Oslo FA, combat bee tax ñu dàq ko moom it. Dakar Sacré-Cœur di laaleeg Jamono bu Fatick tey bu 4 waxtu jotee ba teg 30 simili. Jaraaf bu Dakar di laaleeg HLM ca stade municipal bu Yoff. Bu dee nag Ligue 2 bi, fukkeelu bëccëg beeg juróom, AS Bambey daan CNEPS Excellence 1-0. SMA FC Jàmbaar, ku nekk benn bal nga dugal sa morom. AS Saloum, Étoile Lusitana moo ko fekkee si daan ko 3-1. Stade Mbour dafa tëw ak Amitié FC, ku nekk benn bal nga dugal sa morom. AS Cambérène daan AS Kaffrine 1-0. Thiès FC ñàkk ci kanamu Ñaamur bu Louga 1-0. RS Yoff ñàkk ci kanamu AS Douane 1-2. Tey NGB ñaari tali di laaleeg Duc ci Alassane Djigo bu 4 waxtu jotee ba teg 30 simili. Football ci jigéen ñi ak CAN féminine 2026, Sénégal nag dafa qualifié ci ñaareelu wërngël bi ginnaaw bi nga xamante ne ni sélection tchadienne bi nag waroon laaleeg réewum Sénégal ci wërngël bu njëkk bi jëm ci Coupe d'Afrique des Nations ci double confrontation ñu jàppoon ko 21 ak 26, ñu mujj déclaré forfait nag. Moo tax gone yi Mame Moussa Cissé yi daal di qualifié ci ñaareelu wërngël bi nga xam te ni moom mooy wërngël bu mujj jëm ci Coupe d'Afrique des Nations biñ leen jagleel. Ñu waxtaanee football ca dënd ko Europe, 20eelu bëccëg beeg ñaar, Ligue 1 ca France, Montpellier ñàkk ci kanamu Lyon 4-1. Lens ñàkk ci kanamu Strasbourg 2-0. Le Havre ñàkk ci kanamu Nice 3-1. Reims ñàkk ci kanamu Angers 1-0. Ca Italie, 20eelu bëccëg beeg juróom, Fiorentina ñàkk ci kanamu Como 2-0. Monza dafa tëwoo ak Lecce, ndam demul ndam dikkul. Udinese daan Empoli 3-0. Parme ñàkk ci kanamu Rome 1-0. Ca Angleterre, 20eelu bëccëg beeg juróom, Liverpool daan Wolverhampton 2-1. Tottenham daan Man United 1-0. Ca Espagne, 20eelu bëccëg beeg ñeent, Espanyol Barcelone ak Athletic Bilbao, ku nekk benn bal nga dugal sa morom. Valladolid, Séville FC moo ko daan daan yu metti 4-0. Mallorca daan Las Palmas 3-1. Ca Allemagne.
Ñaar fukkeelu bëccëg beeg ñaar Bundesliga, Werder Bremen ñàkk ci kanamu Hoffenheim 1-3. Hertha Francfort daan Holstein Kiel 3-1. Heidenheim ñàkk ci kanamu Mainz 2-0. Jeexale ko ak basketball ci jigéen ñi, juróom-benneelu bëccëg bi, Pikine Basket Club GBA moo ko daan 57-64, CMT bu Ziguinchor daan ASFO 70-40, Mbour Basket Club ñàkk ci kanamu AS Ville de Dakar 53-83, Dibolok daan Flying Star 72-45, Jeanne d'Arc daan Jaraaf 72-43, Duc daan Saint-Louis Basket Club 73-52, UCAD Saint-Louis Basket Club daal di ñàkk ci kanamu AS Bopp 41-60. Magok Mariama Ba li ma gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi, jaa ngeen jëf.
Li ci yéenekaay yi. L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li ci yéene kaay, ñu ànd ci ak Seydina Omar Cissé.
Laan bi ku man njiiti réew bu Sénégal Bassirou Diomaye Faye sàkku ci yéen sénégalais yi ngeen wóoluñu te muñal ñu, ndax fi réew mi toll fi mu toll nii fa doy waar, jafe-jafe yi fa bari. Macky Sall ak ñim àndaloon fa ñoo caxat-caxatee xalalu réew mi, bàyyee ñu bor bu dul xaaj du jeex, wàllu koom-koom gi fa gëllu guuse. Waaye ànd ak loolu yëpp nag, man Bassirou Diomaye Faye ak gouvernement bi fa ñoo tëral ay palang ngir saafara jafe-jafe askan wi, guuta gi koom-koom réewum Sénégal nekkee, ñàkkum xaalis mi, bu soobee Yàlla lépp fañ koy saafara. Kàdduy Bassirou Diomaye Faye yi ma nga ca GP yéen kaay ak Libération. Fa caa yokk moom jiiti réew mi ca Point Actu yéen kaay ne gis ngeen bor bu bëri bi nga xam ne Macky ak ñim àndaloon teg nañ ko réewum Sénégal ba pare pasar pasaree milliards yi, kenn xamul fuñ ko dugal. Bor boobu ñu nëbbu, xam nga kañ laa ko yëg? Bi ma sénégalais yi falee, te booba waataguma sax, prêté guma serment, ci laa toog waxtaan ak ñenn ñu yoroon ay ndomba tànk ci nguuru Macky gi, ñoo ma ko njëkk a wax. Point Actu yéen kaay mel ni ko naan ko monsieur le président, lu ko jiitu sax ca atum 2018 njiitu jëwrin yi Ousmane Sonko waxoon na ko fi, te booba nekkut njiitu jëwrin, fa xamle woon bor bu bëri bi, tappale yi, pasar pasar xalalu askan wi. Tey la mu waxoon sénégalais gis nañ ko. Kon jafe-jafe yi am ci réew mi lu ji njaaga Makkee njaag ak ñam xàndaloon. Ba tax Moussa Tine ne Macky Sall fa war a leeral askanu Sénégal, ndax lii fa garaaw ba jéggi dayo. Ma ngi ko waxee ca Le Quotidien yéen a kaay, GP yéen a kaay ne man kay faa xamut naka la état nguur di jël ay tabaxam, bâtiment am, di ko jaay, ya ca des mu mujj di ko luye. Maanaam fa ngay jaay bâtiment bi, ëlbati ko luye ko. Waa léegi xaalis ba nga ko jaay xanamu? Yéen a kaay bi na faa leen di wax building administratif lu ëpp 72 milliards lañ ko jaayee, ba pare état bi mujj di ko luyewaat. Fa nekkoon palais de justice 59 milliards lañ ko jaayee. Yor yor yéen a kaay ne man kay faay laajte ndax patrimoine bâti de l'état, tabax yi nga xam ne état bu Sénégal nguur gi moo ko moom, est-ce que dara desati na fi? Après que lépp lii Macky Sall fa koo jaay moo ñam xàndal, ya ca des fañ koo luye wala ñu joxe ko ci anam gu jaarut yoon. Ba tax Fedwin Sarr, xam-xam màcc ci wàllu koom di jàngalekat, fa wax ne fi mu toll ni jóg jot na. Cour des comptes rapport am bii bàyyi fi borob déficit 12% ak boru 99%, mais loolu dafa doy waar. Ba tax le mandat yéen a kaay ne askanu Sénégal fi mu toll ni xam nga lu ñuy sàkku, nañ wax kan ak kan ñoo pasar pasare suñu xalal ji, ba pare fañ leen war a jàpp teg leen ay daan ak ñu delloo suñu milliards yi. Les ko yéen a kaay ne moo tax fi mu toll nii nguur gi fa ñoo fas yéen a andi coppite ci li ñuy dundee, xalal ju bëri ji ci nguur gi fañ koy wàññi. Laas yéen a kaay na ko du nguur gi rek mooy wàññi li muy dundee de. Fi mu toll ni faa leen di wax leen jàngalekat yi li ñuy fayeeku weer fañ koy wàññi. Secrétaire gouvernement bi Al Amin Lo moo ko wax. Yaw seetal rapport Cour des comptes bi, bor bi nekk ci ndodd Sénégal ñu war koo fay te mënuñ koo ñàkk fay nag far force, jafe-jafe yi, dund gu cher gi, problème yépp lu ji njaagi Makki ak ñi mu àndal ñooy njaag, ndax ñoo yóbbu fii tey réew mi sànq suñ milliards yi ba pay bàyyi ñu bor. Moo tax mënuñoo ñàkk wàññi salaire yi de. Turbine yéen a kaay ne nguur gi fa nar a wàññi tamit ñi nga xam ne fañ leen di baxal impôt yi, exonération yi, ñu ne déetawaay subvention yi, courant bi fay wàññeeku fañ koy dindi ak essence bi fañ koy dindi. Ngeen dégg ci ne courant ak essence yëpp fa nar a cher yi ji. Info yéen a kaay ne état bi tamit beneen problème bi koy xaar mooy liggéeykat yi fi mu toll fa ñoo mer ba futt jëmale ci état bu Sénégal. Le Quotidien yéen a kaay mel ni ko naan ko ñoo yeey mer di liggéeykat yu bëri ña ngi leen di dàq seen barabu liggéeykaay yi ci anam gu jéggi dayo. Ba tax Abbas Fall ma ngay jéem a dalal liggéeykat yi. Sud Quotidien mel ni ko naan ko du yomb de. Liggéeykat yi rawatina jàngalekat yi ñoom fa ñoo mer ba futt jëmale ci jëwriñ ji ñu dénk wàllu njàng mu kawe mi. Ba tax fa ñuy geer ak moom waa SAES yi fa ñuy amal geraw talaata 18 ak àllarba 19 février. Fa ñoo mere jëwriñ ji ndax fañ koy wax seeni jafe-jafe faalewut leen, ñu ne ko ñu waxtaan faalewut leen. Vox Populi ne wàllu coppite fa nar a am ci réew mi de, ay dogal yu mag nguur gi fa ko bëgg a jël lépp ngir dëgëral dooleel secteur privé national bi. Leer laneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy ne Air Sénégal coppite yu mag moo fa nar a xam, lu ko mooy kër ga fay suux de. L'Observateur moo ñu ko xamal. Source ay yéen a kaay fa xëy dalal Awa Seck, mooy soxna bi njëkk a nekk député ba pare nekk wëy laago. Ma ngay wax jaar-jaaram njàngam ak ca Touba ak ba mu jaay kafek ba ni ko Ousmane Sonko ak waa Pastef fi defee mu nekk député. Libération moom fa xëy di ñu xamal ne François Mancabou, yéen a ngi koy fàttaliku, mooy garde corps boobu ñu jàppoon ci jamonoy Macky Sall, ay mbokkam ne fañ kaa rey ca kaso ga.
Ga. Léegi nag tey attekat ba juge deuxième cabinet ba fa joxe ay convocation ay bés bi ñu génn am na ñu woolu déglu leen lépp ngir ñu xam su fekkee fa ñoo rey François Mancabou ñan ñoo ko rey ca kaso ga. Wal Fajir yéen kaay moom fa ñoo xamal ne yoonu murit fa ñoo nekk ci naqar ak tiis, julliti Sénégal fa ñoo nekk ci naqar ak tiis, julliti àdduna bi fa ñoo nekk ci naqar ak tiis, ndax kilifa diina gu mag ku doon liggéey lislaam fa wàcc liggéey muy Serigne Moustapha Saliou Mbacke ni ki démb la nelaw ca dëkk bu sell ba Touba bi muy xam 82 at. Yéen kaay bi ne lamp bu mag bu doon leeral ci lislaam fay na ni ki démb suba tel. Yéen kaay feelu ko ne Serigne Moustapha Saliou Mbacke kay ku daan défendre diine lislaam la ak yoonu murit, ku xamoon xam-xam waaye arab moom fa mel ne rek fa koo nàmp nu ko neex la ko daan waxee. La mu ñu wax moom Record yéen kaay mooy ne Franc fa mbuqi Ama Baldé ni ki démb ca làmb ja ci lu matu sax ñaari simili. Ba tax yéen kaay bi ne njaago or bii buñ ci waxu dana jeexal mbëri de. Turbine yéen kaay na ndam lu mag la am de, wax dëgg yàlla lu rafet ci kaw Ama Baldé lu matu ñaari simili. Arbitre fa soufflé ñu lewaatoo, Ama yónni ay majéeri kurpeñ yoo xam ne dalut, Franc faxe rek ba jàpp ko ñu roofoo fa ko mujj plaqué jàpp tànk ya, Ama na groupe ca suuf fa ko daan jël bu leer nañ boo xam benn werante nag. Ba tax léegi ko yéen kaay na gis ngeen Franc mi champion bu mag la fi nar a nekk de. Point actu tàggat yaram ne léegi kay suñu waxantee dëgg combat Franc ak Balla Gaye 2 fa war a taxaw.
Mbokk yi, lii ñoo fi rusé woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1. Xibaar yi ma feggoo woon ci ak Codé Seck keneme ci machine bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñu doon teewlu xibaar yi. Kàddu gi noo bàyyi ko si studio Aline Momar Lo ci meuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye. Ñu ñaan rek yàlla mi borom jàmm, ku mu may jàmm nga am jàmm, yal na yàlla may jàmm. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeen na leen, woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM. Jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.